Mu ne fukki yi ak yaar sopp nañ ko ci bésub tamxarit. Ba ci jëkk mooy woor bés ba. Buñ nee bisu tamxarit nag mooy bisu fukkeel ba, bu ñu reeree cere yi bëccëg ba ca topp mooy fukkeel. Bëccëg bi nga xam ne nag bu jant bi sooyee ci la ñuy reer cere yi ba tey mooy yow mu taasuha, sopp nañ moom itam ko ko woor. Waaye nag su fekkee nag laa woor ñaar ñëpp, kon saye boo woor bisu fukkeel ba, woor bisu fukkeel ba moo gën woor bisu juróom ñeenteel ba. Benn ngoog ak julli, sopp nañ nga julli ci bisu tamxarit boobu ñaari rakka lum néew néew. La ci gën nag mooy nga def ko ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng ca fatiha ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom. Julli googu nag ku ko mën a defal boppam wéet def ko moom rek moo gën ànd ko keneen mbaa ñeneen, taamuwuñ ca mbooloo. Xëy na jigéen ñi nga xam ne dañu ko mënut ak yenn ci gone yi rek, loola ngànt la, am ko leen jiite ñu julli ñaan. Waaye ku mën a defal sa bopp daal nga defal sa bopp julli gi, defal sa bopp ñaan gi moo gën. Sopp nañ ci itam jokk ak bokk, mu dem ci mbokk yi seeti leen. Ñeenteel bi mooy siyaare ci boroom xam-xam te Yàlla tax. Juróomeel seeti ca ku tawat. Juróom-benneel tusngalu. Juróom-ñaareel raay ca boppu jirim. Biñ ne jirim nag mooy koo xam ne dafa ñàkk baay te fekk kàllafeegut. Ku xës kàllafe moom nekkatul jirim, waaye nag ko ñàkk baay te kàllafeegut ko kaa tudd jirim. Raay boppam xëy na mu dool yërmaande ci xol ndax fàttaliku fa mu toll ak waajuram boo mu ñàkk. Ba ca topp saraxe, loo saraxe rek ngir Yàlla mu baax. Ba ca topp mooy sangu, nit ñi sangoo janaaba rek ñoo bokk aw melo. Ba ca topp yaatal xéewali sa njaboot, njaboot gi bu ci sama man àggee nga yokkal leen xéewal ga te gën koo neexal ba mu gën a xéewale. Bi mu mujj a tudd mooy jàng qul huwallahu ahad 1000 yoon. Dañu wax ne nag yaatal xéewali njaboot gi rek lañ cey def ca guddi ga, waaye ci des moom ci bëccëg bi lañ koy def. Teewul nag mel na ne ku aw làmmiñam yeex ba bu bëggee jàng ci bëccëg bi qul huwallahu ahad du àgg, mbaa boog yitte da koy gàllankoor, mën na koo tàmbali rek ci guddi ga, ndax balaa jant bee socci bëccëg bi mu àggale. Ñi nga xam ne nag ñooy gëstu dañuy faral di wax naa bu dee ci sunna koor gi rek moo ci sax, bu ca leneen dolli ko muy yaatal njaboot ga, yokk xéewal ga te gën koo neexal bu bokk te. Waaye nag ñëw gi mu ñëw ci téere yi gaa yu baax yi, ni ki sëñ bi nga xamee ni andi na ko ci ay téere téere, tax nañu war koo fonk. Ab taalibe moom day gàggantikoo ci sëriñ bi rek, lu sëriñ bi digle mbaa mu daa ko def te waxul ne lu ma Yàlla jagleel la, mu di ko def, xam ne sëñ bi doy na sukkandikukaay. Yàlla dafa wóotale nit ñi lool. Bu ñu tuddee rek bidaa, am na ñu jàpp ne bidaa amut buy rafet ak Buy ñaaw bidaa moom bidaa la te yépp aay. Ba tey it am na ñoo xam ne gëmuñu ne Yàlla mën naa xamal ab jaamam ay xam-xam yu am njariñ yoo xam ne du rek lu ñuy jànge ci téere yi. Duñ gëm ne it am na ay jaam yu mën di tase yonante bi saa yu nekk mu leen di xamal addis yi nga xam ne wér nañ ak wéruñu ak yu demee noonu. Loolu moo tax nag ni Yàlla wutalee nit ñi, ñi nga xam ne gëm nañu ne Yàlla lépp moo ko yore te lu ko soob rek mu may ko ab jaamam, dañuy xeñtu yu mel nii roy ci gaa yu baax yi. Ñu jàpp ne itam di gëm lenn lu bokkut ak li wér ci yaxub Alxuraan ak hadiis sañesu ko, te it lu ñëwut ci yooyu yaar rek bidaa la bu ñépp war a sori. Jàpp na it ku génn àdduna rek génn nga àdduna, yonente beek ñépp a ci yem. Am na ñoo xam ne lu mel nii lañu fas. Waaye daal ku bokk ci waa kër Sëriñ Tuuba moom Yàlla defal na ko xéewal ak jàppandal ci day sukkandiku ci sëriñ bi rek def ko delluwaay boo xam ne ci moom rek lay gàggantikoo, du gàggantikoo ci keneen, du déglu keneen, du déglu leneen.